Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, mbokki taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Tey ñaanal sunu sang ba Sëriñ Saliou, sunu borom yokk xewal, yokk leer ci barsàq Muhammadiya, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ak mboolem way dawlu yi jiitu ji. Yàlla na saa borom yokk leen jéggal ak i xewal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir, sunu borom yàggal ko ci kanamu yoon wi, mu yàgg fi te wér lool ci barkeb Sëriñ Saliou. Li mu naal yëpp mu yeggale ko te ñu ànd ko moom ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko rakkam yëpp, saa borom yàggal leen te wéral leen ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di santaat Yàlla bu baax a baax bim ñu mayee ñu fekkewaat bis bii nga xamante ni sëriñ bi moo ñu ko digaloon, muy bu rajab teroo ñu koy daje, ñuy daje di jàng alxuraan, di jàng xasida, di ko ci ñaanal. Yàlla may ñuy fekkewaat ko ren nekk 14e édition. Ñu ci santaat Yàlla bu baax a baax. Di nuyu bu baax suñ jóore Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xamante ni moo jiite mboolem dongay tërbiyee Sëriñ Saliou yëpp ak soppe yi. Di ko ñaanal suñu borom woyofal yéen bi ci barkeb Seexul Xadim. Di santaat Yàlla bu baax a baax ci ñii ma jàkkaarloo ànd ak ñoom, seq ak ñoom jotaay bi, muy sëñ Bada Sall ak sëñ Modou Gassama. Ñoom ñi nga xamante ni biñ jógee ci daara ji ba léegi ñoo ànd ak ñoom liggéey bi, ñu ciy jàmbaar lool. Te it boo dee xool sax doo leen ci gis, waaye lépp lu ci sotti rek daanaka ginnaaw Yàlla bokk na ci ñi koy sottal. Waaw, moom day dañ ci santaat Yàlla bu baax a baax ci delloo gi ñu ma delluwaat seen kàddu. Ñu ci santaat Yàlla bu baax mooy di sottal mbir te bëggoo cee feeñ, waaye xalaat yeeg pexe yëpp ginnaaw Yàlla ci ñoom lañ koy jëlee. Ñu ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaw, di santaat Yàlla baax ci di woowaat mbooloo mi ci liggéey bi nga xam sëriñ bi ñu ko digal, muy ñuy dajee di jàng alxuraan, di jàng xasida, di ko ci ñaanal. Ñoo ngi ci woo ñëpp nag, te xam ni njariñ la loo xamante wuute koom dara jëru ko, ndax barab bu ñuy dajee dafa jàng alxuraan, dafa jàng xasida, dafa tudd Yàlla, xëy suba ba ngoon jot, wuute ko moom te nekk ci dëkk bi dara jëru ko, wala nga nekk ci réew mi. Kon nag ñoo ngi ci woo mbokk taalib yi, di ci woo ñëpp, tey fàttali ñëpp rek barab la boo xam ni ku fi ñëw di nga jariñu. Li aju ci barab bi yëpp suñu borom def na ko fi, te ñi koy taxawal seen man-manu bopp ci lañ koy taxawalee. Dugguñu fenn laaj kenn. Ñun ñi nga xam ñoo ko seq di donga yi ak soppe yi ñooy dajale suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ba taxawal bis bi, ak ñi nga xamante ñoom la ñu Yàlla booleel ñu bokk ak ñoom pas-pas ci sëriñ bi, ñoom ñoo ñii la ñuy taxawale bis bi. Kon loolee nag lu am solo la. Képp koo xam ne ab donga way soppe, ñu ngi lay woo ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bii. Liggéey bi nag bisub xasida yi la, muy rajab ak saabu yi ñu yóbbu ji yóbbu ut ak liggéey bu Xelcom bi. Loolu mooy sunu activité ci annuel bi. Waaye di murit nag di digluwaat sëriñ bi ndigal yi nga xam ne ngi suñu kanam te digaluguñ ko. Ñu ñaan Yàlla mu dolli ñuy ndigal dañ mën koy jëfee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw sëñ Cheikh, ñoo ngi santaat Yàlla baax a baax, di woo mbokk taalibe yi nga xamante ni Yàlla daa dogal ñu féete ci Ndakaar wala ci réew mi. Di woo képp koo xamante ni bëgg nga bokk ci daayira bi, mën nga ñoo contacter ci 77 349 54 73 muy sama numéro. Képp ku ma ci woo dinañ la wax fi ngay jaar bu bokk ci biir daayira bi ak sart yi ak lépp. Wala képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi, ñoo ngi lay ñaan nga bokk ci daayira te féete Ndakaaru, ndax liggéey bi niñ ko tëggee ñu ne fañ nekk fa la ñu nosee seen bopp, noonu la ñu ko sëriñ bi digalee. Kon ñun ñi féete Ndakaaru, koo xam ne bëgg ngaa bokk ci daayira bi wala nga nekk ci bitim réew, ñoo ngi lay woo ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii ñu ànd ko liggéey, ndax Sëriñ Tuubaa kat ku ñuy liggéeyal la. Mag ñi kat lañ am la leen ko may mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon ñun ñi ndaw di mag ñu ngi leen ci woo ñëpp, muy góor muy jigéen, ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Daayira bi nag ku ci bëgg a bokk, soo ñu contacté ci numéro boobu ma joxe, dinañ la wan yoon wi ngay jaar ba agsi ci biir. Bu dee jigéen la, soo woowee soxna Mariama Ndour, dina la wax it fa ngay jaar ba bokk ci biir daayira bi, mooy 77 mooy numéro bi. Waaw, ku ko ci woo daal dina la wax 77 579 42 32. Ku woo soxna Mariama Ndour ci numéro boobu dina la wax ni ngay def ba bokk ci biir daayira bi. Kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn, fu ci waaye mën a nekk daal da bëgg a bokk ci biir, ñoo ngi lay woo ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ñu ànd ko liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokki ni seetaan ñëpp ci seen télévision Khelcom TV. Waaw, maa ngi tudd Cheikh Dieng, dëkk Njaareem, bokk ci dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi. Waaw, bis bi li nga ciy laaj day mel ni xam naa dana yomba leeral, te mooy ren lan mooy jubluwaay bi ak ren mooy ñaateelu yoon. Xam naa bi ci jiitu mooy ren mooy fukkeelu yoon ak ñeent boo xam ne ñu ngi koy taxawal fii. Waaw, jubluwaay bi it du lenn lu dul jéem a delloo njukkal Serigne Saliou.
Te jaare ko ci di ko ñaanal ak di ko fàttaliku. Ñaan nag day mel ni koo xam ne yaa ngi koy def te di jullit, yaakaar naa di nga ci jiital alquran ak xasaayit ak lépp loo xam ne laaj na ko, muy ya koy gunge, muy togg ay ñam joxe, muy waxtaan fàttalente sunu bopp ci sunu diggante ak sunuy moroomi taalibe ak sunu diggante ak sëriñ bi ci taalibe, lan mooy li nga xam ne noonu la war a mooy li ko war ci digganteem ak sëriñam. Ñi koy taxawal nag du ñenn ñu dut dongay tarbiya Sëriñ Saliou Mbacke yi nga xam ne ñoo féete Dakar, ñoom ñooy responsable bi, ñoo koy taxawal. Waaye day mel ni mbooleem donga yëpp nag wuyu si nañ leen ci, di ko dooree ca donga ya nga xam ne ña nga ca bitim réew ba ci biir réew mi, fi fu waaye mën a nekk, ba ci biir Dakar gii ñu koy defee fii ci Colobane Kër Sëñ Touba, ñëpp ñoo ko àndal. Ñi am jot te mën a teew danañ teew, ñi amul jot te mën a teewal teewal, ñi amul jot te mënul loolu lépp it féetewoo li nga xam ne moom la ñu def fii muy jàng alxuraan ak xasaayit te yéene yool bi Serigne Saliou. Ndax day mel ni sëriñ bi moom danoo lebal loo xam ne lottu nañ ci fay ko ko. Nit nag su fekkee Yàlla daa dogal ñu lebal la loo munta fay de, bor boo dañuy wax ni bor boo xam ne da nga ko amee te mënoo koo fay, da ngay def loo amee tabal ko ca, bu yàggee mën naa sori wala mu feeñ ca. Ñun nag lii suñu warugal ci fay bor day mel ni mooy tegu ci yoon wi ni sëriñ bi tegoon rek, te mooy yoonu lislaam rek, liggéey jaamu Yàlla, jéem a tegu ci li nu sunu borom digal, def suñ kemtalwaay kàttan it ci moytu li nga xam ne moom la nu aaye. Loola nag buñ ko waxee ñaari baat yu gàtt la, waaye ëmb na àdduna ak li ci biir, ëmb na àdduna ak li ci biir. Nit ki ni nga xam ni noonu lay dunde ci jamonoom, moo xam ci këram, moo xam ci borom liggéeykaayam, moo xam ci dëkkuwaayam, moo xam ci koñam, moo xam ci digganteem ak mbokki jullit yi, loolu lépp dafa tàbbiwaat ci biir loolu. Nam ca war a doxe, nam ca war a waxe, nam ca war a jëflantee, lépp doon loo xam lu Yàlla gërëm lay doon, lu yonent bi gërëm lay doon, waaye lu Serigne Saliou mi nga xam ni moo nu toqantal gërëm lay doon. Loolu rek mooy diine. Day mel ni diine moom jàllut, ni ñu ko waxee jàllut ñaari baat yooyu, waaye ñaari baat yooyu nag mënees na cee sara àdduna ak li ci biiram. Kon li nu war ñun ñëpp mooy góorgóorlu rek tegu ci li nu sëriñ bi tegoon, jéem ko koo faye. Ñu ngi ñaan nag suñu borom defal nu ndimbal ba mboolem loo xamante ni mooy moo fi la nit ki war a tege, suñu borom dimbale nu, jubale nu ko, teg nu ci yoonu siraatal mustaqiim ci barke Seexul Xadim. Ñu ngi ñaanal it sëriñ Seex mi nga xam ne moo fi teewaayu sëriñ Saalihu, sunu borom guddal aw fanam lool te wéral ay cëram te yokk koy xéewal bu baax a baax, ba li nga xam ne am na yéene liggéeyal ko sëriñ bi, sunu borom defal ko lu kawe njort. Di jégalu bu baax ci jiital bi nga xam ne jiitaloon ci nuyoo sëñ jëw yi nga xam mooy sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam moo jiite mboolem dong yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Saliou. Képp ku mës a jaar ci Serigne Saliou, moom mooy ki nga xam ne moo ko jiite. Kon it ñu ngi koy ñaanal yan boobu Yàlla na ko tiim ci barke Seexul Xadim. Sëñ Mor Fall mi nga xam ne moo jiite fii ci Touba Dakar it, jiite liggéey bii ñuy def muy bis bi nga xam ne dañ ci fàttali ko ak ñaanal sëriñ bi, ñu ñaan suñu borom kàttanal ko, guddal fanam te dëgëral ko, teg ko ci yoon siraatal barke Seexul Xadim. Ñu ngi jég wàcc foofu kàddu yi di jégalu ñëpp, jërëjëf.
Bisimilah. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Serigne Cheikh Diagne, man maa ngi tudd Fallou Ndiaye Donga, comme ni ma ñëpp xamee, bokk ci ñi nga xamee ne donga yi ñuy dénk liggéey bi di trésorier wu mbooloo muy nga xamee ne ñooy mbooloom waa Ndakaaru, muy donga yi féete Ndakaaru. Day mel ni comme ni nga ko waxee ak ni ko ñëpp xamee, bis bii nga xamee ne tey moo ñu fi tax a toog mooy bis bi nga xamee ne moom la ñu baaxoo defal Serigne Saliou, di ko ci ñaanal ci weeru rajab bi, te muy càkkutéefu boppam gu mu sàkku woon ci mboolem donga yi. Mel na ni yaakaar naa ne jël ngeen fi ñu toll ci liggéey bi, doon nañu ko waaj daaw ba Yàlla def na fii ñu toll nii dara disut lu dul àggale ko tàbbi ci liggéey bi. Ñuy ñaan daje ceeg tawfeexal sëriñ bi ak ndimbalam. Mu mel nii li nga xamee ne nag mooy liggéey bi dëgg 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 liggéey bi, mën naa wax ne mooy li ñuy woote muy njàngum alxuraan ak xasida, mooy li nga xamee ne moom la sëriñ bi taamu ñu di ko ci ñaanal. Li ci desit nga xamee ne mooy li koy mottali mooy li sëriñ Saalihu baaxoo, muy bernde, muy ñett yi nga xamee ne moo tënk bis bii nga xamee ne moom la ñuy wàcc suba.
Ñu ànd ko ak mbokki taalibe yëpp di ñaan li nga xamee ne mooy yéene ji, muy ñaanal suñ sang bu tedd ba Serigne Saliou, suñ boroom dolli ko ay ngërëm, dolli ko ay leer, taas ñu ci barkeem, te njariñal bis bii nga xamee ne it moom la ñu dégmal mu law ba àgg ci àdduna bi fépp. Waaw, day mel ni bis bi ñi ngi ci 14e édition bi fi mu ne nii, 14 at, muy loo xamee ne wax dëgg Yàlla ndorteli fii ñu toog di fi jële wax ji, muy saal bii ñu toog fi la ñu doore woon liggéey bi, ànd ko ak Touba Gendarmerie. Boobaak tey taxawaay bi ñu ci am dara soppikuwu ci, ba fi mu ne nii ñoo ànd di ko def, muy loo xamee ne dem na ba jéggi fii ñu ko doon defee, ñu génne ko ci biti, muy bis boo xamee ne mën naa wax ne adduna bépp xam nañ ko fi mu ne. Dara du des rek lu dul waxtu wi ñëw ñu fàttali ko mbokki taalibe yi, waaye wóor nañu ne bis bi yaakaaruñu ne kenn ne na ci dëkk bi te xamul bis bii ñuy def. Gannaaw 14 at, defin wi nag wenn rek la, mooy wi sëriñ bi taamu, fasuñu ko yéenee soppi it, ba ñu ko dooree noona la ñu ko doore ba fii ñu toll it mësuñu cee soppi dara, mooy jàng alxuraan ak xasida ci lu amul ab lim, wëlbati ko defar ay bernde jox ko jaami Yàlla yi fii dikk. Loolu rek mooy cëslaayal bis bi. Waaw, bis bi nag dañu koy defee ci anam gi Sëriñ Saliou baaxoo defee, mooy ba muy liggéeyal Sëriñ Touba, liggéey ba mu neex mu naqari lépp ci mbaggum boppam la ko tegoon, muy man-mani boppam. Loolu yi moo dox ba àgg ci daara yi na mu tàmbalee ñëpp ko xam, mu dox ba agsi fi mu ci agsi. Loolu yi nag mooy li nga xamee ni képp ku koy liggéeyal loola mooy li mu bëgg ci saw doxin. Ni ñu koy doxee du dara lu dul dajalinu alal wi, du dara lu dul daara yi ñu am ñëpp tënku, kenn ku ci nekk def la nga man, ñu soññ mbokki taalibe yi ñu bokkalu liggéey, bokk ak ñoom lépp, ñu wëlbatiku ñoom it kenn ku ñu def ci taxawaay bu rëy rëy rëy. Loolu rek mooy li nga xamee ne moom la ñuy sottale bis bi, ak lu mu rëy rëy sottal gi moom du génn ni ko sëriñ bi bëggee. Taamu wu ñu cee dem ci fenn fu ñu xam mbaa lenn lu ñu xam di ca woote di ca wax. Benn yitte rek la ñu am, mooy dajale suñuy dërëm dërëm ak suñuy ñaar dërëm, boole kook ñi ñu bokkali pas-pas, taxawal bis bi. Yaakaar nañu ne mboolem ku fi ñëw ci bis bi gis nga ne nii la sëriñ bi bëggee, ndax sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mi fi ne daa sàkku woon ci ñun ne ñu li ci am solo mooy ñu def ko ci anam goo xam ne bu sëriñ bi ñëwoon du ñu soppi lenn ci ni ñu koy defee. Loolu nag la ñu ko tàmbalee ba agsi ci fii, noonu la ñu ñaan Yàlla it wëy ci ba keroog ñuy fekke suñu sang ba. Yàlla nañu ci suñ borom dimbale te Yàlla nañ ko yàgg a ñaanalit barkeb Sëriñ Saliou. Waaw, xam nga ñaari anam rek moo am, mooy muhajirin yi ak ansaar yi. Maanaam ci lislaam ba fii ñu toll, ñi demoon ca xare ba ak ñi nga xamee ne ñoo leen dalal ñoo bokk ay mbir. Dafa mel ni buñ ne donga yi ak soppe yi mooy ñi nga xamee ne ñoom la ñu joxe woon ñu dem ca daara ja. Waaye Serigne Saliou daa defar ci ñaari anam, mooy am na ñoo xam ne da leen a fekk seen këri way jur yi, yar leen ni muy yare donga yee ca daara ya. Loolu nag mooy li waral ñi nga xamee ne tey dañoo jaar ci école yi nasaraan yi, jàng ba mel ni àdduna waroon na leen a mën a récupérer, fekkoon sëriñ bi jiitu ci ñoom ci seeni xol, ñooña amuñu genn bëgg gudul sëriñ bi. Ñooñu nag bu ñu àndeek ñoom liggéey bi, boo duggee ci suñu biir mënoo cee xàmmee ki jaar ci daara ji ak ki ci jaarul, ndax benn pas-pas rek moo ñu boole muy sëriñ bi. Looloo waral donga yeeg soppe yi lu ñuy wax ci tur la, waaye nag ci ay jëfin ak ciw nekkin boo duggee ci biir liggéey bi mënoo ko ci ràññee. Loolu nag muy taw feexal sëriñ bi joo xamee ne ñi mu defare ca daara ja ak ñi mu defare ci dëkk bi ñoo ànd wëlbati ko takku fas yéenee fay bor ci lii mu ñu defal di teraanga ak ndimbal. Mooy waral bis bi yi nga xamee ne boo ñëwee doo xàmmee soppe yi, doo xàmmee donga yi, ñëpp rek ñoo yem benn catégorie. Loolu nag defarug sëriñ bi la. Waaw, li ci soññ gi daal jiitu, li ci jiitu mooy woo ci ñëpp ci anam gi nga xamee ne moom la ñu taamoo di ko ci def, muy jiital ci ab yar, jiital ci teggin, xam ne it ki ñu koy defal ñaar yooyu képp la ñu mën a jariñoo ci moom. Bi ci des it mooy ñu xam ne ab taalibe du jariñoo ci sëriñam lu dul di ko liggéeyal. Gannaaw am nañu tawféexi liggéeyal sëriñ bi nag, nañu ci gën a góorgóorlu te gën koo jox ak xam, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa nit mën na koo def jariñu ci. Day mel ni ku jëriñu wut ci liggéey bi ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek ci yow la, waaye Sëriñ Tuubaa njariñ lu àndut ak lor la, comme ni mu ko waxee, sa nafin bila dararin. Ñaan dajeeg tawféexal sëriñ bi ci lii nga xamee ne moom lañu ko sumbal, ñaan ñu yàgg koo teewe, yàgg koo taxawe, te sëriñ bi dimbali ñu ba saytaane du ci am genn genn ko bi jaay sayyidil wujud, barkeb Sëriñ Saliou. Jërëjëfati.